Moom Cheikh Mouhamadou Moustapha Fall, waaye ànd ak rakkam yépp wuy si woon Sëriñ Amdi Khady Fall ci woo ci ñi nga xam ne kilifaam woote woon na ko, waxoon ci daa bëggoon bu ñu yegsee ci bis bii di dibéer 25 fan ci weer bi, bu nu jullee gee, mboolem ku sa yaakaar ne ci Cheikh Ibra Fall da nga mën ko ñu bokk daje fii fi Daaru Minam, dundal ko Yàlla ndax da koo nam. Loolu nag rëy na lool ci kër Cheikh Ibra Fall, waaye ñi daje moom lu rëy la ci ñun. Kon sant nañ ci Yàlla ban.